Habibi.
Mu ne yow sama soppe bi Seydina Cheikh.
Wa amali.
Yow mi nga xam ne yow yaay sama mébét.
Al imam al-musawwadu.
Yow mi nga xam ne yaay sang képp kuy sang.
Xalifatu hadina.
Yow yaay xalifa ki ñuy gindi te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow yaay ki ragal Yàlla ki, yow yaay Ahmadu.
Aqtaabin.
Mu ne ko xutbu yi al axtaabu kasiirun wal fardu waahid. Mboolem xutbu yëpp leen di tëbb mooy yow Seydina Cheikh.
Ndakunda.
Waaye ku bëgg Faarox defal nii ñu màggal ko. Mu mi dulli aqtaabin faalin bawaasilin.
Mu ne ko ponkal yi nga xam ne ñoom ñooy mafaatihul kunuus, ponkal yi nga xam ne Yàlla dafay jël xutbu teg ko maghrib, jël xutbu teg masriq, jël xutbu teg Jël xutbu teg simaal.
Ndakunda.
Ay waay.
Mboolem axtaab yooyu yëpp mooy fuhuulun kuy yi nga xam ne bawaasili yu ponkal yi lañ. Yow Seydina Cheikh yaa leen di tëbb.
Awaa'ila turran wa awaaxira Ahmadu.
Waxuma nag ñi nga tombeeg jamono dong de, waxuma ña paase dong, waaye ña paase muy awaa'il ya ak ña dikkagut muy awaaxir ya, ñooñu ñépp yow Cheikh Tidiane yaa leen di tëbb.
Awaa'ila turran wa awaaxira Ahmadu. Faarox ne wa kullu waliyin.
Ñu ne ko kon Seydina Cheikh ay loolu Baay Ñas radiyallahu anhu wax ne kullu fahlin saara najlan min tahaamin aw yamaani kulla sirrin fil baraaya maddahu sirru tijaani.
Wa kullu waliyin.
Mu ne kullu fahlin kuy lu mu rëy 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 saara day mujj najlan di mbote min tihaam yi demal ca tihaama aw yamaan yi demal ca yamaan. Xamal ne kullu sirrin bépp mbóot lil baraaya buy dox ci mbindeef yi maddahoo ki koy tëbbu mooy sirru tijaan yi mbóotam.
Def leen ni ñu màggal Seexu Tijaan. Wa kullu waliyin taata aqdaami seyqina. Faarox ne fa in qiila ayna xatmuhum qultu Ahmadu.
Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa toog benn bés di waxtaan ak Muhammadul Xaali ak yenn ci ay taalibeem. Ba mu yàgg mu fëggalante ñaari tànkam ne qadamayya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Mu ne sama ñaari dëggu tànk yi teg naa ko ci doq bépp góor Yàlla li ko dagg ca fa Yàlla bindee aadama ba balaa buftu bi wala wali bu ñëw teg naa la sama doq sama ñaar tànk yi. Muhammadul Xaali ne ko da ngaa bëgg a wax li Abdul Qadir Jeylaani waxoon ndax doomu bàjjenam la. Mu ne ko déedéet, moom benn tànkam la waxoon, xaddami man xaddama ya laa wax. Li tax mooy moom xat mi yu ak kat mi lay wax. Moo tax si daala joma ndaw ne wa kullu waliyin bépp waliyu te taqadaami seyxinaa mu ngi ci ron dëgg suñu sëriñ.
Waaye def leen ni ci Seydi Hadji Omar Ndaw waay.
Xat mi suñ la laajee kan mooy xatmul wilaaya qulta Ahmadu, boo bañee juum waxal ne mooy Seydina Cheikh.
Wa saadaatu aqwaasin.
Mu ne sang yi nga xam ne ñoom ñooy xaas yi, dafa am ñu ñuy tuddee xaam.
La ilaha illallah.
Am ñu ñuy tuddee daayiratu xaas, am ñu ñuy tuddee daayiratu xaasatil xaas. Mu ne daayiratu xawaas yooyu yëpp nag ba tey ñoom ñu ngi ci ron kan? Seydina Cheikh
Wa saadaatu aqwaasin linaalika as'anu maratib usma fi liwaa'ika Ahmadu.
Mboolem xawaas yëpp lañ am dañoo ñëw rëppeelu ci sa ron. Looloo waral si Ahmadou Bamba ponkal mi kilifa gi waliyu bu mag ba nga xam ne mooy Ahmadou, moom mi nga xam ne dafa xam Seydina Cheikh te am te nangu may ak Yàlla. Bi mu tiimee rimaaxa bu Cheikh Omar al Fouti di ko liir, def ne waman yurid nayla anwaarin tutarru biha fala yufaariq rimaa seyxana Omar.
La ilaha illallah.
Ku bëgg am leeru Yàlla booy nawee ci kaw jaawa ji na nga takkoo ak rimaa Cheikh Omar al Fouti, te rimaa ab duntux la boo xam ne ñu ngi koy sàmmee li nga xam ne mooy jawhar.
Faxaarun Cheikh Tidiane faxaarun asimun la yumaasilu faxratan liman huwa al-maktuum al-xalaa'iq Ahmadu.
Mu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu Mu ne képp kuy kañu da nga am ndam looy kañoo.
Hakunda Jallo.
Maanaam kii bàkku dafa am ndam lu muy bàkkoo. Fan yii rek 4 avril bi Sénégal a ngi bàkku ngir seen indépendance. Doomu aadama bi am na ndam ci bisab juddum da ko fàttaleku. Ki doon football yi gagné na ñëw di ko fàttaleku.
Uti woon dara am na ko di ko fàttaleku. Mu ne loola yëpp ndam la, nga di xaccoo dara jot ci ndam la, waaye mboolem ndam yëpp Seydina Cheikh radiyallahu anhu mooy ndam li nga xam ne benn ndam du am ak moom. Képp ku am Seydina Cheikh, ndamoo Seydina Cheikh, amul benn ndam bu nit di ndamoo mu tolloog ndamoo Seydina Cheikh radiyallahu anhu.
Nga doon wax ci xatmiyatu katmiyatu, ci nubuwatu ak ci wilayatu. Faarox nee na kay leen ma dimbale leen. Wa nisbatu xatmin fi wilayati fardina ka nisbati taaha fi nubuwati ahmadu.
Dégg nga ko.
Hay nga ko.
Maanaam bu ñuy seet xatmiyaat Seydina Cheikh, nisbatu, nisba mooy lan? Mooy tolluwaay xatmiyatu Seydina Cheikh. Suñ ko buggee xool, dañuy jël tolluwaay yonent bi ci nubuwa. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yi moo leen gën, mooy seen sang, moo leen tëbbu, moo nekk koo xam ne mboolem yonent yi yëpp ci irsaalam ci la ñuy doxee. Moo tëj nubuwa, gannaawam beneen yonent dootul am. Ba Seydina Jamono Ndaw mu ne kaay leen ma wax leen, su ngeen bëggee xam Seydina Cheikh noonu la mel ci wëli yi. Wëli yi yëpp moo leen tëbbu, moo tëj wilaaya. Amul benn wëli yi buy doxal wëli yi lu nga jaar ci yoon Seydina Cheikh.
Moo tax mu ne wa Ahmadu Samsun.
Mu ne nag Seydina Cheikh boo ko bëggee xam.
Wa suyuuxu kawaakibun.
Mu ne Seydina Cheikh jant la.
Wa Ahmadu Samsun.
Seydina Cheikh jant la.
Wa suyuuxu kawaakibun.
Sëriñ si yëpp ay biddiw lañ.
Sajanjal aqtaabin amaajida
Ahmado.
Mu ne xutbu yi seetu bi ñuy xool mën a gis seen bopp, xam ne ñoom ci axtaab yi lañ bokk, gis seen garaat. Seetu boobu mooy Seydina Cheikh radiyallahu
Radiyallahu taala. Waaye def na nit ñi mag Cheikh Tidiane waaye.
Ju baax.
Wa Ahmadu Samsun fiix.
Mu ne Seydina Cheikh jant la ba tey.
Wa suyuuxu kawaakibun.
Sëriñ si yëpp ay biddiw lañ.
Sajanjal aqtaabin.
Biddiw nag buy feeñ ñu di ko gis ba man koy compter, dafay fekk jant feeñu.
Sajanjal aqtaabin
Amajidu Ahmado.
Bu jant feeñee kenn dootul gis biddiw. Kanaa kay kuñ mbéj sa bëri na xuy, ñu ne la gis nga biddiw bëccëg, waaye fekk gisuloo biddiw, ndax biddiw bëccëg kenn du ko gis.
Wallahi wallahi.
Kon Seydina Cheikh noonu la mel. Moo tax kon Wa nisbatul xatmi googu mu waxoon moom lay woyaat.
Sharif radiyallahu taala.
Seydina Omar Dawa ngi woy ñaari baaraami Seydina Cheikh yi daan wax ne ruux yi wa ruuhu sayyidil wujudi kahaataani kama anna ruuhu tumidu jamel anbiya wal mursalina, ruux yi tumidu jamel awliya wal axtaabi. Kon yaakaar naa suñ ko toppee Cheikh Abdoulaye dafay doy waar, waaye barkeloo nañ loolu. Su ko defee ngeen continuer, yàlla defal ñu jàmm ak topp.
Cheikh.